Dañuy goûter ak suñu invité. Je vous demande d'accueillir suñu invité bi tey. Damay dajji CD bi. Ça, c'est son nouvel album. Enfin, voilà, elle sort un album.
Enfin, son album.
Un album.
Enfin, Myrma, elle s'appelle. Mais man dama bëgg nga commencer ak sa madda boobu nga def ci bi ma la ba léegi sama àdduna dafa ne ku ne benn fóon nag.
Ak benn acapella. Ah, boobu moom ñëpp amoon nañ ko sonnerie. Ah, dafa ne.
Bi ma la xamee ba léegi sama àdduna dafa neex.
Waaw.
Ah waaw, yàlla bu sa àdduna ndax rek.
Bi ma la xamee ba léegi mësuloo changé.
Man mi jamais, jamais du ma changé. Waaw waaw.
Àggalil del wayaale di fóon. Waaw, ay way day ànd ak fóon.
Ani yow
Ah waay.
ale ale
Ew.
Waaw waaw.
yeewu leenooy, yeewu leenooy, yeewu leenooy.
Waaw.
Pape Cheikh Diallo yéena leen.
Waaw waaw.
Oh.
Ko yeewu biddanti.
Myrma.
Eh, mais bi ma la xamee bi.
Myrma, enfin nga def sa album, mais d'abord balaa ñu ciy wax, ah, comme Alfie mu ngi ñu doon defaral gâteau bu neex.
Waaw, loolu dina ma neex.
Damay xool ndax pare na.
Pape Cheikh.
Pare na.
Pare na. C'est un gâteau qui cuit très vite parce que amul farine bu bëri.
Amul farine bu bëri, ah.
Waaw.
Ok. Après four rek nga koy dugal vite fait.
Donc waaw, danga koy def, dama ko def sama moule au lieu en silicone.
Waaw.
Donc démoulage facile. Donc bu génnee ni lay mel.
Ah, waaw. Zeyna.
Waaw.
Yaa ngi santi odeur chocolat bi.
Waay, yàlla na xel dee waay. Yàlla na xel dee.
Yàlla na doom néew waay.
Zézé.
Oui, Pape Cheikh.
Mbale doo ci ñaaw.
Maa ngi wàcc lekk ci Alfi duma seetaan.
Sama yàlla jërëjëf fi.
Mais jël naa yëpp.
Alfi duma seetaan.
Yow jëlal Zé ak toog bi.
Ayaw. Ayaw.
Yow da ceeke feña.
Ayaw.
Et Zeyna, comme c'est un gâteau, dañu bëri ay anniversaire.
Oui, Pape Cheikh. Waaw. Aha.
Ma j'ai vu anniversaire u maman Awa Diop, yaayu Yas Nice.
Torop. Aha.
Yaayu Yas Nice moom, elle dit à qui veut l'entendre que moom la Youssou Ndour di way ci xale bi mu taseloon.
Aha. Ah, d'accord.
Waaw, moom nee na, mais moom nee na elle dit ça à qui veut l'entendre, mooy
Aha.
Ah, yoon la.
xale bi Youssou taseloon te way ko ci souvenir.
Di ko wër.
Kon na jël lépp,
Moom lay wër boobu ba léegi, kon moom la.
Voilà, kooku sama rakk la.
jox nañ ko ko. Jox nañ ko ko.
Donc on a qui et qui comme birthday, hein?
Comme birthday aujourd'hui, on a ma xool Doulo Easy qui souhaite un joyeux anniversaire à sa maman chérie Kadia Ba depuis Paris. Joyeux anniversaire à Mam Fatou Kane. Joyeux anniversaire à Hassan Seck de la part de Abdourahmane Sène.
Sëgal Xaadim, sëgal ci lii neex na.
Il y a aussi Birama Fall qui souhaite non, joyeux anniversaire à Birama Fall de la part de sa maman Alimatou Dial.
Sëgal.
Baye Awa qui souhaite aussi un joyeux anniversaire à son fils Papa Sarr. Ñoom ñëpp nag jël nañu gâteau Alfi bi rek daal di leen ko may, souhaiter leen un joyeux anniversaire.
D'accord. Mais toi aussi, on te souhaite un bon anniversaire parce que chaque jour c'est anniversaire la.
Voilà, c'était tout. Waa, chaque jour sama anniversaire la de, gis nga.
Sa anniversaire chaque jour la.
Waa, chaque jour moo tax maa ngi ñëw lekk ci gâteau bi.
Waa léegi yow sa toogaay bi, yow nag yaa fuuy léegi, yow yaa bangam.
Gis nga de, toog.
Mais yow kii moo bangam.
Non, ñëw rek def nii xalaas toog.
Mais Zé wan ko sa couleur robe, wan ko sa couleur robe.
Yow semaine nga def rek commencé fuuy.
Ah?
Yow semaine nga def rek fuuy.
Non, fuuyaguma sax, maa ngi ñëw ak yeneen, ëppalaguma Pape Cheikh, defaguma dara.
Ci kaw taal ba da ngay mujjee.
Nekk ma tuuti rek, nekk ma tuuti.
Eh wuy ma. Ah. Eh.
Yow.
Xala. Xala.
Mënuma xool na, damay gëstu. Yow Alfi, yow Alfi, ma ñëw nga may ma.
Xala.
Bii yaa ko moom. Ça c'est pour toi.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi
Bii yaa ko moom. Maa ngi koy teg nii.
Eh non, tu peux rester là-bas, ma yónni léegi may mën a mu ñëw indil la ko.
tàggoo ñëw. Waaw, na ma ko may mun a andil.
May mën a, s'il te plaît. Tim sama rakk ji, yaa ma bëgg, yaa ma fonk. Oh, ma si sa jëy fàtte penda ak lat sukaabe borom fukki jabar ak ñaar ak juróom benn goro.
Waa Pape Cheikh nag, man pare naa tey.
Ay sa tak koddoog Samba ak Fatma ak Makhourédia ak Joor juróomi li ngeen saa xewar seen baay.
Ndeysaan, neex na.
Sa yaay baax, sa baay baax, sa mag ji nekk France xaw ma Belgique baax. Ñame maa yónnee lu ne. Lii ma wax nii xam naa léegi léegi mu woote minute léegi. Voilà, donc je te laisse le soin nga dem yóbbul Zeyna. En attendant, tu peux faire ton petit tago, hein?
D'accord, je fais mon petit tago à la team, mon petit tago aux téléspectateurs qui nous regardaient et remerciements à Viviane Boutique, Anne-Marie Stud mi nga xamante ne moom daa baax ba dee, chaque jour mu jaar fu baax génn fu nooy.
Oui. Oui. Tiens. Mais on te voit plus.
Je suis damaa xam xawma lu tax. Ah, kon caméra bi dafa, j'avais même pas vu.
Maa xala studio yee bëri, tonton mag day nelaw yenn saa yi mu branché studio 2 fekk 22 mooy wax.
Bon. Mais c'est pas grave. En tout cas, au revoir et à demain, hein.
D'accord.
Ciao, ciao.
Est-ce que tu as reçu ton gâteau?
Non, non, pas encore. Je n'ai pas encore vu Maïmouna. Ah, Maïmouna mi ngi ni andi na ko waaye
Studio bu mu nekk dafa sore.
Mais elle est lente, cappe yi mu sol moo tax.
tonton. Pape Cheikh, bàyyi ma tàggoo, damay waaj a xuloo régi ndax dañoo nangu sama gâteau.
Elle a pas pris l'ascenseur.
Ciao ciao, maa ngi dem defante.
Oh, j'aurais bien aimé te voir. Waa léegi wuy ma.
Waaw.
Si tu veux ñëwal ak Maymuna nga ñëw lekk ko fii.
Yow kon tonton, waaw, buuba jox ma ko.
Waa s'il te plaît kaay lekk ko fii, dégg nga?
Ah, buuba nag xoolal buuba bu këf de.
Waaw, maa ngi ñëw
Waaw, kaay lekk
Dégg nga ko.
ak sama micro.
ko fii, ñëwal lekk ko fii. Voilà, maa ngi leen di xaar. Zeyna, elle va venir manger ça tout de suite. Ça j'offre à waaw Mohamed, kaay jël, waaw kaay jël, kaay jël, kaay jël comme promis.
Mohamed. Mohamed Ndiaye.
Non
Ndiaye jaata kaay.
Mouhamed, non, li nga daw, li
non, ñëwal jël, ñëwal jël,
Mohamed
nga
ñëwal jël,
kaay rek.
daw kañ kaay.
ñëwal jël. Li nga ñeme changé yére yëpp
Li nga changé
Waaw,
saa yi ñëw indi 15 yére ak ñaar.
yi rek, li nga daw. Acca.
waaw.
Kaay jël, kaay jël rek, waaw
Kaay jël rek.
Nii rek,
kaay jël, garaaw.
Waaw waaw.
Kaay jël, kaay jël.
jàll nii rek, nii rek.
Ndiaye jaata Ndiaye. Waaw.
Gaynde Njaay, Njaajaan Njaay, Ndakaaru Njaay, Mohamed Njaay, yëpp Njaay
Waaw, Mouhamed, da ngay sport léegi. Waaw. Sénégal Ndiaye.
Ndiaye.
ak lan Njaay?
Lu baax Ndiaye.
Xaalis Njaay.
Nit Ndiaye. Nit Ndiaye.
Merci Mohamed.
Waaw.
Aïcha, en attendant que Zeyna di yegsi ak Maïmouna di jógee Régie 12 pour venir manger leur gâteau ici. Alfie, on te remercie.
Merci Pape Cheikh.
On te retrouve demain.
Merci Alfie.
Inch'Allah.
Voilà, waa Pérou, on embrasse encore waa Pérou, ñoom ñu ngi seetaan.
Et
Et puis péruvien wala péruvien?
yëpp les Péruviens.
Les Péruviens.
Ah, Pape Cheikh, à ma famille à Liberté 4, parce que ma maman aussi, je l'aime beaucoup.
Ah, sama yaay la moom.
Ma koy jox, waaw, ma koy jox gâteau bi, ma grande sœur qui fête son anniversaire demain, Biba.
Voilà. Comment elle s'appelle?
Biba.
Biba.
Waaw, moom dañuy bàyyi ba suba rek ñu defal ko beneen, waaw, suba ñu woyal ko.
Suba ñu woyal ko ah. Donc Biba, suba on te promet que dañ lay woyal woy bu rëy boo xamante ni ci télé bi rek nga koy amee.
D'accord.
Waaw.
Merci Alfie.
Merci Pape Cheikh, bonne dégustation.
À demain.
À demain, Inch'Allah.
Merci, voilà, c'est tonton nag nañu may jàmm.
Pape Cheikh, tonton mag nee na wàllam.
Nekk bu soobee yàlla da koy jaar fii.
Nañu may jàmm.